Wax rek si.
Ñu woote pour demander à nos responsables les noms yoo xamante ne ñoo ñëw couvrir. Maintenant même y a depuis quelques mois, même la primature yónneetuñu ay couverture pour ñu ñëw couvrir. Alors yow, yónneewuñu la couverture médiatique pour nga couvrir les activités du gouvernement, et quand les gens n'en parlent pas, vous dites non, yéen ci politique bi rek du ngeen wax li gouvernement. Mais comment vous voulez que les gens travaillent ci loo xamante ne kenn invité wu leen?
Et fort heureusement on
Comment? C'est important, ça.
Parle parce que
Oui.
On les
Vous dites les gens bu ñu defee émission, merci beaucoup, oui, bu fekkee nit ñi dañuy def émission di wax, ñu ne non, li ngeen war a wax, non, foog ngeen war a wax li gouvernement bi di liggéey. Mais gouvernement bi li muy liggéey, bu la ca wowul, da ngay ñëw toog dem di wëri ji li muy li pour nga ñëw wax, toog wax ko sa plateau. Mais quand même, soyons un peu raisonnables.
Des fois Da ngay yeewu sax, nit woo envoyé la benn message di la naan bàyyi leen di woo waxu Bougane.
La vérité.
Man nag yooyu moom, laaj leen ñeneen ci internet bi, man yooyu du ma ni sax café. Kooku dama la koy delloo comme ni mu gën a saxee. Balaa dara di xew, balaa ñuy ñëw, non, amoo ci problème.
Très important.
Ziar naa leen patriote yi. May ñëw encore une fois rek di wax ak waa Kër Dof yi. Gis nga leen li acharnement la nuru quoi. Yéen, il faut ngeen cohérent ci li ngeen di nekk. Mu leen suba bu ngeen xëyee suba ba ngoon di sosal gouvernement bi. Bu gouvernement bi waxee lii, ngeen bind lee, keneen ko bind taxam, ngeen bind la ca, ngeen bind contraire ba. Ba pare bu gouvernement bi xewlee, ngeen lu tax invité leen ñu. Laaj leen ko seen bopp, laaj leen ko seen bopp. Toog leen ruq mën a kan nga laaj seen bopp lan moo tax invité wuñu. Beneen bi ci des, dof rek doy na, waaye dëgër bopp boole ci moom, kooku beneen affaire la. Sécurité président du foo, du ay caaxaan. Waxoon naa leen ko keroog, dinaa leen ko waxaat. Problème bi du télé bi en tant que télé, mais kan mooy dem? Ban journaliste mooy dem jàkkaarloo président? Kan la? Kan mooy dem? Kan mooy dugg palais? Mais loolu sécurité palais duñ ko nangu. Du nangu ñoo xam ne seen xel neexul, benn dëgër nañ bopp, soxor nañ, iñaan nañ, iñaani nañ, di ay fenkat, nga leen di dugal ci palais bi. Mais quand même leen yéen yoon, même yéen buñ ñëwoon sax invité wu leen, yéen a war a am ngor lànk ne duñ dem. Sama question bi laaj naa leen ko, ngeen lànk bañ maa tontu. Dama ni bu nu wooyee Sen TV Kër Dof yi, ban journaliste mooy dem? Loolu ko yomb na ak benn technicien. Lii rek laa laaj, mais yéen ñi toog ci table moom ngeen dem.
Présidence su Bassirou Diomaye Faye ak sama gouverneur, defe naa teg nañu ay jéego yu ñu woon Sénégalais yi liñ doon wax démb ci suñu discours. Moom bu soobee Yàlla la ñu fas yéene appliquer de manière parfaite et intégrale. Luñ ci góobee rek gar ko. Dans 4 ans dinañ dem élection. Bu Sénégalais yi jàppee ni kontaanuñu, am nañu possibilité choisir leneen. Bu ñu jàppee ni baax na, am nañu continuer, am nañu sañ-sañu continuer projet bi. Mais li nga xam ne mooy suñu conviction, dinañ ko dox, mooy réew kenn du ko yor ci tappale ak caaxaan. Réew dëgg koy doxal, jub moo koy doxal, jiital intérêt réew mi ci leneen lu dul moom moo koy doxal. Am fulla ba mën a ak koo munti toogal ci àdduna défendre sa intérêt réew balaa ngay xool lu jëm ci keneen. Loolu nag la ñu bëgg mu doon le fondement du pacte bi ñu signé ak yéen. Je peux vous assurer que nous serons une maison de verre. Lépp lu ñuy def, dinañ toog ak yéen ne leen lii la ñuy def. Li ñu mën, ñu ngi jëm ci loi de finances rectificative bu ñuy liggéey ci fan yi. Dinañ leen woo, ngeen ñëw, ñu ne leen lii mooy loi de finances rectificative balaa ñu ko yóbbu assemblée. Lii la ñu bëgg a yóbbu ci paj mi, lii la ñu bëgg a def ci paj mi, lii la ñu bëgg a def ci lii, ci lii, ci lii. Ngeen xoolal seen bopp. Lépp dinañ ko waxtaane. Teewul nag bu décision jotee, ki Yàlla fal dina décider. Loolu nag lañu Alxuraan sant: fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Waaye balaa loolu, wa sha'irukum bil amri, na nga waxtaan ak nit ñi, na nga déglu nit ñi, na nga consulter nit ñi. Boo paree loolu yépp nag ba dajale ko, mais am nga sañ-sañ ne lii laa jàpp. Te ñaare boo ko defee rek, décision bi ngay jël day baax. Kon nous serons une maison de verre, nous serons transparents avec vous. La ñu mënut, nañ leen ni lii mënuñu ko te lii moo tax. Waaye lu ñu mënit, Dinañ ko def ba mu mat sëkk, ñun ñëpp ñu gisandoo.
Gis nga, nguur boo xeexee ba jot ci, da ngay xeex ba téye ko te nangoo xaar, parce que ñu bëri tamit jafe-jafe yi ni am mooy yore nguur du partage du gâteau, mais nguur du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Nguur bu fekkente ni Pastef dafa gëm ni projet bi mu yore moo gën pour Sénégal, te man loolu laa gëm, kon 25 ans au minimum Pastef mën na ko def au pouvoir. 25 ans au minimum, au minimum, je vous dis. C'est pourquoi l'agenda 2050, vision bi mu am, c'est sur 25 ans. Te bu ñu tëb rek ne 25 ans, Pastef mën na def incha Allah 25 ans au pouvoir. Ndekam sàcckat yi ak tappalekat yi ak ruubekat yi ñoo fi def 24 ans. Mën naa wax sax 65 ans, mais boo déparé rek 2000 ak léegi, muy Ablaye Wade ak Macky Sall, nga xam ñoom laa tuddee ñi yàq, ñi gën a yàq réew mi, parce que PS sax moom 40 ans, dama jàpp ne moom dañoon doon nelawal Sénégal pendant 40 ans, mais au moins bàyyi loon nañ ñu sunu réew mu ni ñum. PS bàyyi loon nañ ñu réew mu ni ñum, mais defuñ ci dara 40 ans. Mais Ablaye Wade moom, bi mu ñëwee 2000 ci pouvoir bi, moom Macky Sall, muy 24 ans, yàq te réew mi rek lañ fi nekkee. Loolu mooy dëgg. Loolu nag, Bassirou Diomaye Faye bu ko bëggee defar, mënu koo defar ci 2 fan. Il faut nit ñi dal dal. Nguur mënoo koo yore, dafa koo fa sax benn at wala yaa ngi koy doog a def ci réew moo xam ni 64 ans lañ ko yore di ko caxat-caxatee. Ñun la non non non, affaire yi daa war a gaaw. Nu muy gaawee? Olof yi xam lu ñu wax. Olof yi dañ ni tooba saxal wala ma sulli la. Loolu baykat du ko wax. Bu tawee nga xëy dem ji, daa di wàqi dem dugal gerte gi ba noppi, xëy xëy suba ñëwaat ne ko: "Yow, lu tax ba léegi saxagoo? Lu tax ñoragoo?" Mais boo ko suleet da nga am ab doom de, waaye doo am doom bu lay jariñ. Kon liy dëgg mooy Bassirou Diomaye Faye nañ ko jox temps.
Yi nga xamante ni ñi lay topp, nga xamante ni dañoo ñàkk classe, bëri wax te yow toppoo leen.
Pare nga?
Ña pare.
Pare nga? Yow, ça fait un an heure bii ñu toogoon. Nga rey fi sa baat bi ñëpp, nga raar ñu ñëpp ne da nga ëmb. Nga ñëw ñu yërëm la. Booboog léegi ci diggante bi, dangaa mujjee résister biir bi ba fi mu toll nii mën nga koo yor te doo feebar ndax yaram bu dëgër. Jànq, jéem a la dem wasini. Génnal ci li nga nekk te nga dem jéem a wasin.
C'est que en fait sa doom ji genre bu mel ni yow ñoom la ragal, moo tax ñemewul ñoom.
Dëgg la.
Dafa ragal sa genre bi, moo tax, parce que sànq nee na ma: "Mais maman, celui-là, ce qu'il dit, c'est vrai." Ma ni ko: "Non, non, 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 non."
Ci sa biir biir bi la toll di wax ni.
Si si, xanaa xamoon wala.
Man day ëmb yëpp, ëmb féministe laa gën a ragal bés ni ki tey. Man de ki may xam ci suuf moom, ëmbam moom dina fekk ma génn monde bi, ndax xam naa ne jikko ji mu yor, bu fekkee ne sa doom moo mën a nekk sa biir biir bi di wax ak yow moom de, bu ëmbee moom gisuma ko mbaaw.
Yow Jiji, loo yow Jiji, des fois ma jël mouchoir di ñandu, mu ne ma: "Maman, passe-moi un mouchoir, s'il vous plaît." Ma daal di jël mouchoir bi, daal di koy jox ni que c'est mon fils. Ay fàtte woon naa si.
Xanaa
Day wax ak yow de.
Xanaa.
Si, dañuy Jiji, man ak moom dañuy waxtaan.
Man kay waxuma la xam rek, mais damaa dee.
Des fois sax ma tëdd, mu ni ni ma tëddee baaxul, ma jug defaraat ni ma tëddee parce que arrangé wu ko. Loolu lépp daf ma koy wax.
Booy duul tamit du la ne yaay wàññil duul yi?
Non, non, du ma wax la parce que moom xam na ni man du ma fen.
C'est bien. Kon daal féministe yi ñoom, bu ñu ëmbee seen doom yi dañuy wax ak ñoom.
Si, man damay wax ak sama doom.
Ah, Yàlla may na leen de.
Mooy toog.
Boo waxee xale bi teel ko formé.
Yàlla may na leen.
Mu xam li koy Merci beaucoup, sista ak
Xaaral ma jëli. Xaaral ma jëli seen doxaan, xaaral ma jëli seen doxaankat yi, seen imaam yi, seen imaam yi leen di doxaan. Yégal leen fii góor yi leen di doxaan, ñu dégg ne yéen bu ñu leen ëmbalee ndekete seen doom yi dañuy wax.
Yow Jiji, góor ñi bu la fi seenee nii nga seenee duñ ñëw.
Parce que, comment dire, là, ça commence à.
Duñ ñëw. Kon ma wàcc mboog bañ ñëw, ma ñëw ruube leen.
Non, non, garaaw Jiji, bu xoolal, xoolal, bul bëgg wàcce rek di ko jaarale si loolu. Soo bëggee wàcce rek wàccal, mënil benn problème.
Ah, yow de yaa fi nekk di wax ak góor ñi.
Ah déedéet, dama lay wax, soo bëggee wàcce rek yow wàccal, bu fekkee dañ la wax nga
Xam nga yow moom, si yow laa gis ku ëmb ba pare waxtaanu góor yi neex la. Comme nee nga góor yi duñ ñëw buñ ba ma fi nekkee, kon maa dàq ndoxaan gi tey du dox.
Fii laay toog. Fii de la naan ñu tey ku fi ñëw pour doxaan leen.
Mais doxaan yow Yaa ngi toog di doxaan kay, ñoom gis nañ la yaa ngi doxaan fu ñuy yéege ah Jiji.
Ku fi ñëw pour doxaan leen ma dugal. Yéen yal na leen sama àq dal.
Tey moom am naa la billaay.
Waa gémmiñ gaa nga xotteeku, gémmiñ gee tuuti te ñeme na wax ñu laa yem.
Eriko baal naa la, dama ni Jiji nga ni man maanaam dama mën a fen ba moo tax sama doom ji feeñ na. Du ma la faale la, dama lay wax juste que ni doom bi.
Maa war a wax de, maa war a wax de. Voilà, yow li nga war a régler daa bari. Daaw nagar nii ñu ngi toog ci ay live, nga déclaré ne da ngaa ëbb, jël sa baat bi rey ko ba ci suuf, nekk cas social. Déggoon naa temps yooyu ñuy paree teg ay cagnotte.
Jiji, xamal li ngay wax. Sëriñ mi ngi imité li ngay wax, mi ngi naan moom tam mi ngi naan wuu. Kon xamal li ngay wax. Li nga wax yëpp mu ngi koy répété, sëriñ.
Xanaa rus nga.
Sëriñ.
Xanaa rus nga.
Sëriñ.
Ah, luñ ciy imité, luñ ciy rus?
Waaw, ma ne nga xam li ngay wax rek, ndax mu ngi lay imité.
Léegi man bu ma waxati.
Non.
Léegi bu ma wax.
Mun nga wax sax, mais loo wax mu répété ko.
Léegi ma tëj sama làmmiñ parce que xam naa ne xam nga moom dafa ñeme daw làmmiñ te dafa mën a fen, mën a accuser ni ku mu porte plainte ne doom ji mi ngi imité jàmbur, ku mu kañoote xaalis lay wut. Xaaral ma doom koo kañootal nga bëgg de, wante doo ma kañoot man, doo bëgg kañoot di ko jaare ci man.
Yaa ngi dégg sëriñ si suuf.
Xaaral ma.
Léegi li lay def, ma bëggee nga tëj sa muuta line rek, dama laan la sëriñ mi ngi nii, mu ngi lay dégg, mi ngi répété li nga wax. Ma bëggee nga tëj sa muuta line bi, sëriñ daf
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, nee na doom jaag may imité ci mbulu muuta line ak mbulul ban moo gën a garaaw? Doom ji kon mbulul rek la mën a imité, mënul imité muuta line.
Parce que da lay arnaqué, doom ji imité wu la, continuer.
Non, actuellement nii ci problème de arnaque lañ nekk. Xam nga ñi jigéen ñu xóot nopp lañ ñii.
Da lay manipuler, daa bëgg.
Ñii góor yi leen moytuwul, ay vrai malfaiteur lañ ñii. Keroog ba tolket.
Nga ne malfaiteur.
Iyawo.
Ay waay.
Edikop dafa seytaane. Edikop seytaane.
Iyo.
Edikop Dafa seytaane.
Iyawo. Da ngay fen.
Ay waay.
Iyawo tolket yaa mën a fen.
Dafa seytaane.
Iyawo. Woo da nga mën a fen.
Edikop seytaane bi, Edikop, Edikop seytaane. Edikop yaa seytaane.
Billaay ndeysaan, Edicom seytaane la ndeysaan. Te Jiji nag ndeysaan, xam nga lu ma neex Jiji, xam nga lu ma ne lu lan moo ma neex ci wax bi, dama kontaan. Xam nga lu moo tax ma kontaan? Le fait que li may wax sànq ba léegi dëgg la, te yow xam nga ni li may wax dëgg la. Xam nga la moo tax nga xam ne li